Tànn benn rek mooy démb am na rey gu méttiwaay goo xamante ne bii am na fii ci NMA bi. Binta, mën nga ñu nettali naka la demee?
Waa Bamba, man d'après source yi ma gis, vidéo yi ma gis à travers TikTok et autres, benn bus Tata la numéro 61. Mu ngi jiitlante ak benn Mu ngi jiitlante ak benn boy boo xam ne dafa yor Jakarta.
Dominique, bàyyil xel loolu ah. Dominique, bàyyil xel loolu
Mais ci biir ñu ngi jàppante, mais bi ñu jàppante, borom Tata bi mu ngi ne ko: "Yow, il faut ma rey la."
Bis bi moo yor bis bi moo jiitlanteeg borom Jakarta bi muy daw.
Mu ngi noonu. Muy daw, mu ne ko: "Dinaa rey sa ndey."
Bis bi borom bis bi.
Borom bis bi moo ko wax. Mais par la suite ci la rond point NMA bi noonu.
Mu topp ko rek.
Mu topp ko, par la suite si la ko mbëkk, daal koy percuter, daal di jaar ci bopp bi.
Allahu akbar, maanaam dinaa rey sa ndey.
Dinaa rey sa ndey jooju moo jur loolu. Ba pare am na benn plateforme boo xam ne ñu ngi ko ubbi au niveau de Facebook. Pour tey képp koo xam ne def nga manque de civisme, dañ lay dénoncer. Photo sa plaque oto ak sa numéro matricule, daal koy dugal. Mais il paraît que borom bus boobu, à maintes reprises, c'est la troisième xaw ma quatrième fois, même numéro boobu mu ngi def indiscipline ci tali bi. Rawatina tey nit koo xam ne da nga génn sa kër di wuti, di daan doole, nekk mag, nekk kilifa. Tey jeune boo xam ne si innocent, nekk xale, ak lum la mënti def, nga war a mën a am xolu muñ ko. Nga war a xam ne yow da nga bàyyi ay frère sa kër, da nga bàyyi njaboot sa kër, nga war a mën a demee ak sa xel, bañ a demee ak sa xol. Man dëkk bi souvent je me dis ay mala ñooy dox wala du n'importe quoi. Yow da ngay jël bus, fi mu la war a may pour nga wàcc sax, c'est tout un problème, du la faale. Boo ne ko may ma arrêt, du la faale, day dawal ba fi ko neex mu may la nga wàcc.
Njëkkante de.
Mais attends, maanaam kooku ni mu xulooweeg waa ji ba ne ko dinaa rey sa
Dinaa rey sa ndey.
Dinaa rey sa ndey, ci noonu la ko toppee.
Ci noonu la ko Toppee ba rey ko.
ba rey ko.
Ci bopp bi ci kaw bopp bi la jaar.
Wax na ko def ko.
Allahu akbar.
Après nag par la suite ñi nga xam ne tey fekkee nañ histoire
Wax na ko def na
Te xamuñu luñ jotee quoi.
boobu Te xamuñu luñ jote. Xam nga souvent tali bi lu ñuy jote mooy puusal sama kanam wala nii. Xam nga Sénégal xatut, xol yi ñoo xat.
Waaw, mën na koo saaga itam.
Parce que tey boo xoolee à maintes reprises
Il paraît que foofu la départ sax, saaga la def ci affaire bi, saaga la départ.
C'est pas la première fois, Bamba. Souvent nga dugg oto, nga gis benn borom cag-cag ak benn borom oto ñuy tëkkoonte. Te kenn ku ci nekk rek fi sa wërsëg toll foofu nga toll. Tali bi xatul, xol yi ñoo xat. Tey nga nekk sénégalais, nekk nit, nga mën a jël yenn yi daal koy teg ci kaw doomu jàmbur, xale boo xam ne 18 ans la am. Dafa am yoo xam ne nag souvent bu amee rek justice dafa war a intervenir, parce que tey gendarmerie bu nekkul woon aux alentours dina gën a metti, parce que bus bi saccagé nañ ko te dañ ko doon waaj a taal.
Parce que borom bis dañ ko tëjoon sax ci biir NMA bi ah.
Mu ngi noonu.
Dañ ko fa tëj.
Non, dañ ko sauvé.
Gars yi ne nañ ko génnee.
Dañ ko naroon rey.
Waaw, dañ ko naroon a rey.
Dañ ko naroon rey, parce que yow imagine toi nit nan nga war a mën a jëlee, gis nga Tata nu mu toll, nga war a mën a jaar ci kaw nit, jaaroo ci tànk bi, jaaroo ci loxo bi, lu dul dara. Ci kaw boppam.
Jakarta bi daa tasaaroo.
Di borom Jakarta bi dee na.
Dee na sur le coup.
Luy lool.
Bopp Bamba bu ci nit dañee, lan moo ci des?
Allahu akbar.
Sur le coup la daal di dee.
Oto Welo rek daa métti, bu jaar bu la mbëkkee, waxuma la oto.
Mu nekk yenn xeetu discipline indiscipliné yoo xam ne ak xeetu ñaawteef yoo xam ne chauffeur yi ci kaw tali bi yor transport commun yi ñu ngi koy doxalee, di ko di ci jànkonte ak nit yi, te loolu teguwuñ ko ci yoon. Benn transport commun rek laa fi gis boo xam ne respecté na ci li mu nekk, muy Dakar Dem Dikk.
Parce que njëkkante wut, laaj ñu ko versement.
Njëkkante wut.
Lu mu am indi.
Fi mu la war a wàcce fa la lay wàcce. Boo taxawee arem ci arem la lay wàcce, boo taxawee ci arem ci arem la lay jëlee. Mais tata yi dañu réewande total la ñuy doxee ci réew mi. Nu leen neex la ñuy def, dañuy surcharge ba fees di wengaloog lu ne ñu dugg ci. Ñaata accident moo am ci autoroute bi, ay nit perte seen bakken? Rond point Liberté 6 bii rek, benn amoon na benn bus bu fi këpp woon. Lépp sa seen lan réewande moo leen ko teg. Non, Sénégal war nañ xoolaat transport dëgg dëgg.
Ngom, lii c'est une première.
dëgg defaraat jikko yi.
Je pense que c'est une première, parce que nit yor na arme, visé nit, dóor ko bal, nit itam def na fi lu ne, mais yor sa oto dem rey ci nit.
Xam nga lan moo ci spécial?
Waaw.
Dinaa laaj rek, mais am na ñu rey daw ba mbëkk nit faat ko, te fekk loolu la ñu amoon intention. Mais mag moom nag da ko wax nit ñi dégg ko. Mais léeg-léeg nga dugg tata gis ñaari nit mu xuloo ci ñoom cag-cag maa ne, parce que nag nañ wax rek dëgg gi Bamba, mooy ñi dawal moto dañoo gaaw ci saaga. Saaga moom man mi di dawal dama ko gis. Man léeg-léeg nit daggal maw saaga, ma ne est-ce que, parce que man dama ko mën a muñ. Boo mënee tip la nga may njëkk a wax, ma dama naan est-ce que, Toog di la déglu, du ma fayu. Parce que su boobaa, mais nag wax dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek, mooy ñiy dawal moto yi dañoo gaaw ci saaga la dem. Léegi nag yow bu fekkee mënoo ko muñ, mooy waral jëf yi mel nii. Waaye léeg-léeg nga gis tamit benn accident ci biir ci kaw tali bi, da ngay xam ni kii nii moo tey lim def, parce que ñoom ñaar fële la woon. Waaye nag comme kii dafa wax ne dinaa la rey, ñëw rey moom bosam day gën a garaaw. Mais Bamba, accident yu ci bari entre moto ak tata yii, te nag doo xëy ci tali bi soo ba ngoon te ñoom ñaar daje dajewuñu de. Chaque jour di nga gis moto ak jakarta bu daje. Man kee laa bëgg a wax mooy tata ak jakarta yi, li ëpp ci tali bi ñoom la ak camion yi. Waaye li ci ñaaw mooy lu jar Bamba aw saaga taxul kenn, saaga taxul kenn, du dara. Nit ki xaj na mën na am tàngaayu yaramam wala mu tàmm saagaam parce que noonu lañ ko yaree, mu ñëw saaga la, mais loolu bàyyi ko mu jàll, parce que yow da ngaa yeb ñaata nit nga yeb. Imaginal tey jii bi mu koy dem di ko fekk ci territoire bi, soo oto bi saara noonu, ñaata nit ñoo ci mën a faatoo ci tata bi, wala tata bi mën na caa tàkk sax, parce que tey mën nga dugg foo xam ne nii.
Parce que boo xoolee, c'est environ vers 20 heures la, xam nga heure boobu gu taxul woon mu guddi noonu.
Moom buñ ko rawalee jiwtan dañ ko doon rey.
Dañ ko doon rey.
Boole ci gendarmerie ñoo gaaw a intervenir, moo tax parce que xam nga foofu fi mu amee gendarmerie dañ fay monter chaque jour, mais kon dañ doon taal tata bi, tata bi sax dañ ko naroon taal. Mais xam nga Fatou, yow dafa am loo wax Binta. Mais chauffeur boobu xanaa ñi muy bokkal di liggéey ndool mënuñu koo dénoncer, wax ko seen patron.
Dañ ko dénoncé si benn page Facebook boo xam ne tey képp koo xam ne yor nga transport commun di doxalee naka su dul noonu.
Xoolal, Gis nga
Même ligne, même numéro.
Gis nga foofu dem.
Ligne 71, ligne 61.
Gis nga garage boo dem, chauffeur sax xam nañ chauffeur ba fa gën a réew. Marché boo dem, ña fay jaay xam nañ ka fa gën a réew. Barabu liggéeykaay boo dem it noonu lay demee, ka fa gën a àllaw la ña fay liggéey danañ ko xam. Mais am na jëf yoo xam ne boo ko dee jëf mooy dañ la war a dénoncer, parce que da ngay yàqal waa kër ga. Tey buñ ne tataay, ñëpp dañ naan tataay rek. Buñ ne ligne 61 doo xam kan la ca. Mais tey kii li mu jëf lu ko jar.
Parce que xam nga tey boo nee ligne 61, ligne bu nekk am na numéro matricule.
Dëgg la.
Matricule 41 44.
Même matricule bi moo def.
Même matricule boobu noonu Souvent dañ koy réclamer parce que il paraît dafa am benn pas bu mu mbëkk.
Moom yàgg na di ko def.
Bi mu ko mbëkkee, mook doom ji ñoo àndoon. Doom ji ne borom tata bi jàppale ma, ma jàppale sam papa pour ñu dem hôpital. Dafa bañ, ne ko aw ma jot, damay liggéey.
La ilaha illallah.
Ci page bi. Ñu bind ko
Ñu dugal
ci yoo xam ne yu mu defoon la.
Ci yoo xam ne yu mu defoon la. Ñuy laaj est-ce que ba xam waa ji la wala du waa ji, parce que même numéro ligne bi la, même numéro oto bi la. C'est la quatrième fois, xaw ma cinquième fois ñu koy dénoncer. Dafa am yoo xam ne tey buñ ko ubbee pour prévenir sénégalais yi, gis nga benn publication mu jàll, deuxième fois jàll na, dañ ko war a traduire en justice. Gis nga réewande yoru transport comme Bamba.
Dëgg la.
Ñi ngay yeb dañuy xëy di wuti lu ñu am, di liggéey pour yóbbu seen kër. Mais toujours rek réewande mooy tax ñenn ñi dee nañ, ñii seen tànk damm na ak yeneen ak yeneen. Yow bus da ngay war a wàcc, au lieu que mu may la sa arrêt nga wàcc, avant ngay teg sa tànk rek moom départ na dem.
Chauffeur tata yi kay ku wax li wax la ci des moom, chauffeur tata yi moom njëkkante bu metti lañ nekk ci kaw tali bi, wax dëgg yàlla tamit.
Liggéey aussi du question da nga mën a dawal oto rek dañ lay jox nga dawal oto, dafa war a am professionnalisme.
Bu nu soxlaa client.
Ñu war a xam lan mooy dawal, parce que kii dawal dafa yob ay bakken. Ñu war ko mën a teg ci yoon.
Ñoom fu ñu gis client jël ko, te fu leen client di demandé pour wàcc duñ ko fa nangoo may. Duñ la may fu ñu gisul beneen ki, bala ñu laa may dañoo gis ne am na client bu taxaw ba pare ñu door laa mën a jël.
Yow Ngom, da ngay nekk ci bus.
Yëf yi dafa bari luñ ci war a wax de.
Da ngay nekk ci bus Da ngay nekk ci bus mu xat. Mais dañuy mel ne ku yab ay xar. Buuxante leen ci biir, buuxante leen ci biir.
Wallaay wallaay.
Doy na waar, doy na waar de. En tout cas waa ji de xaw ma lan la ko booy bi def, mais xam naa nii nii tàmbali naa réccu bu xalaatee lam nar a tëdd ca kaso bu Rebeuss bee.
Mais gis nga Bamba, am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne.
Lam nar a tëdd ca kaso bee.
Ah.
Balaa ñu ko àtte.
Bu fekkee ne de dañoo dëggal lii nga xam ne moom moo am intention jëf ko. Xaj na buñ ko àttee de moom ci transport kese bu accident mën na faa bañ a yàgg. Waaye buñ ko entré ci dinaa la def ko moom. Mën na faa yàgg lool. Mën na faa yàgg Suñ ko àttee ci accident rek naturel mën na faa bañ a yàgg.
Buñ ko àttee ci loolu.
Bu fekkee oto ba am na kayit yu normal.
Accident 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 moom gars yi duñ fa yàgg.
mu am permis. ñu àtte ko ci accident mën na faa bañ a yàgg. Su baree ba bari 3 mois la fa def, su baree ba bari. Waaye su dee nag dañ koo àtte ci indiscipliné jëfe Intention.
Non, ray nit. Ray nit.
Loolu moom yaakaar naa ne Bamba moom instruction la jëm.
Waaye yow luy loolu pepet nga kay ah illaha illallah.
Te Bamba oto bari doole. Tata yi buñ la rombeeg seen vif, yow mi yor oto bu ndaw rek dañ lay wax wàccal ma ñëw. Waxuma la nag ki yor ab Jakarta, wax dëgg yàlla.
Balaa ñu jeexal ñu jaale ko Penda Sall, démb Sénégal yëpp moom lañ gontoo di ko ñaanal yàlla na yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Fanta Sall.
Fanta Sall.
Waaw, député Fanta Sall.
Ñu ngi koy jaale Sénégalais yi yëpp di ko ñaanal.
Fanta Sall. Penda Sall weneen tur la, Fanta Sall.